Seyduna Muhammad, Muhammad, Seyduna Muhammad, Seyduna Muhammad, def leen nii nu màggal Seyduna.
وعيني من زعبه.
Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokk téléspectateur Sam Info, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, xalifa général kullu murit, di ko nuyu, di ko ziar, di ci teg Cheikh sëñ Cheikh Jëmb Fall, xalifa général kullu Baye Fall. Noonu la ñuy nuyoo xalifa généraux yëpp te di leen ziar. Ginnaaw loolu, ñu leen di wax ne dellusi nañ seen émission jotaayu jàngkat yi. Tey nag ñu fas yéene cee dalal jàngkat bu mag, di ko am li yitte ci li muy def, ku bëgg Cheikhul Khadim, ku am yitte ci xasida yi, muy sëñ Xaadim Samb. Ñu bàyyi ko mu nuyoo.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di ziar, yéen waa Sam Info yëpp, ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di rafetlu teewaay bi, di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa Baye Fall, mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak Cheikh Khadim. Maa ngi kontaan bu baax ci li ngeen def.
Ok sëñ Xaadim, kon léegi ñu bëggoon a xam tey, sooñ bëggoon a wax kan mooy xas sëñ Xaadim Samb, lan nga nu mën a wax?
Waaw, sëñ Xaadim Samb moom ndongo lu xeebu la rek, taalibe Sëriñ Tuubaa boo xam ne day yëngu ci xasida Sëriñ Tuubaa yi. Daal li ñu mën a wax daal mooy sëñ Xaadim Samb daal ku xeebu la rek, koo xam ne daal taalibeem ñëpp la rek, taalibe Sëriñ Tuubaa.
Waaw, macha Allah. Sëñ Xaadim, ñu bëggoon a xam njàng mi, comme maam lan moo la ciy dugal? Danga ko doon sa waajur wala danga ko doon ci sa maam, wala comme danga toog Yàlla xiir la ci, wala dangaa gis nit ñi riirandoo di jàng rek nga dugg ci, wala nu mu demee noonu? Bëggoon nañoo xam.
Waaw, jàng mi moom donnuwuñ ko ci maam, donnuwuñ ko ci waajur. Dafa doon loo xamante ni xëy na Sëriñ Tuubaa moo ko namm ci ñun. Ndax jamono bi nga xamante ni ñoo ngi koy def, riirandoo woon ci kenn. Samay mag laa ko àndal ak samay xarit, ñu ànd di ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Waaw, waaye doonu luñ doon ci kenn.
Macha Allah, tontu yooyu am na solo. Sëñ Xaadim, ñu bëggoon xam tamit comme jàngkat yi tey jii, yow lan moo tax nga tànn sëñ Xaadim gi di ko roy? Daf laa neex wala comme danga ko sopp wala nu mu demee noonu?
Waaw, sëñ Xaadim Gueye, li tax ñu tànn ko di ànd ak moom di ko roy mooy xëy na suñu jàngkat la, ñu bëgg ko lool, waaye tamit lu Yàlla dogal lay doon, waaye du leneen moo tax. Wax dëgg Yàlla, kuñ bëgg la te kuñ sopp la, moo waral tamit ñu di ko roy. Waaye nag dañ ko doon roy ci baatu keneen, muy Serigne Papa Dia.
Macha Allah.
Serigne Papa Omar Dia moom lañ doon roy ci njàng mu muy royee Xaadim Gueye. Waaye dafa doon direct di roy Xaadim Gueye. Dañoo roy Serigne Papa Dia, ndax Serigne Papa Dia moom Xaadim Gueye lay roy, waaye ci roy gi mu ko doon roy ci lañu jëlaat di ci roy Serigne Xaadim Gueye.
Macha Allah, tontu yi am na solo.
Sëñ Xaadim, maam lan moo dugal si njàng tey jii? Lan mooy sa objectif dëgg comme tey nga dugg si njàng? Ndax gis nañ ne maanaam comme jamono ji ndaw ñi maanaam dañ ñi ëpp si waa Touba sax, boo xoolee ñëpp dañu réerandoo maanaam jëm si xasida yi. Maanaam Sëñ Xaadim, ñu bëggoon xam dëgg-dëgg lan moo ko dugal ci xasida yi.
Waaw, ñun nag suñu objectif ci xasida yi moom du dara lu dul liggéeyal Sëñ Tuubaa, ndax jamono bi ñu koy commencé xëy na amoon na riirandoo, waaye yaakaar naa léegi la riirandoo mi ëpp, bi riirandoo mi ëpp fekk na ñun ñu commencé. Kon liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek lañ ko duggee, waaye du leneen, waaw.
Waaw Sëñ Xaadim, ñu bëggoon xam comme tey jii ni ñu ko faral di gisee, maanaam yow sam njàngin nan la demee? Ndax dañuy faral di dégg, su ma juumul sax Sëñ Xaadim Gueye laa ko dégg woon, mu ne njàng mi dafa am ay jàngin, maanaam ñi baat dañuy jàngee, ñi bakkan lañuy jàngee. Maanaam yow comme tey lan ngay jàngee ci sa wàllum njàng ci déggin boobu?
Waaw, man moom ci li ma mën a wax mooy man baat laay jànge. Waaw, baat laay jànge. Ba tey sax comme li nga wax it, question bu desee leer la, ndax Baat laay jàng wala bakkan laay jàng, damaa bëggoon xam maam lan la wund.
Déedéet, maanaam boo gisee ñu laajal loolu, maanaam jàngkat yi am na dañuy wax ne dañu am façon air yoo xam ne comme tey bakkan lañ koy jàngee. Am nañ façon air yoo xam ne tey maanaam baat lañ koy jàngee, sa baat original. Yooyu nag daanaka ñu koy laaj jàngkat ñu xam ko nag bëriwul. Waaw, ñu doon laaj ndax loolu am nga ci xam-xam.
Waaw, loolu moom tey ni njàng mi doxee dem ba benn moment nga changé air bi. Noonu la waxin di changé rek. Waxin bu ne nekk nag ak fa mu war a génnee rek. Boo xoolee araf bu ne ni nga koy waxee bokkul ak ni ngay waxee morom ja, noonu la njàngin mu wute waaw.
Waaw, kon macha Allah, tontu yi am na solo si Xaadim. Dañoo gis seetlu ci yow loo xam ne bañ dalee gis ay jànkat ba tey mosuñu koo gis ci kenn. Muy liñ gën a miin suñu jamono ji mooy ndaw boo jógee ngir wut ci lu baax, daanaka ñi la jege ñoo lay njëkk a découragé loo. Suñu Xaadim ñu gis ne ay rakkam ak i magam ak i doom baayam ñoo koy awu ak ay moroomam. Noo def ba am loolu?
Waaw, ñun nag loolu moom xëy na yombul, jagleelu suñu borom la, waaye waajur wu organisé waral loolu. Ndax bi ñuy commencé am njàng ba fi ñu toll, dañuy liggéeyal Serigne Touba, waaye suñu waajur da ci ànd ak ñun. Ndax bu ci àndul ak ñun rek mooy waral tey kii mën naa feew jaar ne wala kii jaar ne, waaye ñi nga xam ne ñoom la ñuy àndal ci njàng, ñenn ñi di sama mag, ñenn ñi di sama rakk, ñenn ñi di sama doomi mag, ñenn ñi tamit doon sama ay xarit. Loolu rek man ab jàmbur topp ma, ñi may topp ñëpp Yàlla rek a tax ñu di ma topp tamit. Waaw, loolu moo waral bañ dalee ànd ba léegi déggoo ñu ci leneen. Ànd bu Yàlla nangu moo waral loolu.
Macha Allah.
Macha Allah, suñu Xaadim, tontu yi am na solo. Kon maanaam buñ déggee li nga wax rek, maanaam sa doxalin bu rafet ak xëy na sa taalibe daana moo la may loolu. Waaye tey xëy na boo meloon na neen rek, loolu yëpp maanaam mën na la bañ a fekk. Beneen question bi ci topp, maanaam suñu Xaadim, gis nañ ne léegi jàngkat yi dañuy faral di wax ne seen biir dañu am ay problème seen biir, maanaam ñi dañuy xeexante, di xëccoo programme, di soxorante, siisante. Comme que yow ab jàngkat nga, ndax mën nga ñoo tontu ci loolu?
Ah, loolu de man xanaa xalaat laa ci joxe, waaye comme man cee tontu dëgg moom duma ko, ndax man fekkuma ci.
Maanaam comme pour yow moom mosoo am ku la ci siis wala
Man moom xëy na lu ci bari jot a koy def nag, maanaam jàngkat bu bari jot mooy waral muy xuloo ko siisanteeg yi, waaye ku ko def liggéey Sëriñ Tuubaa rek doo ci xuloo, doo ci siis. Ñun nag liñ ciy doxee mooy liggéey Sëriñ Tuubaa rek. Ku jàng jox ñu, buñ toogee jàng, buñ waree jàng tamit jox la ñu jàng jox la, waaye duñ ci waxante yow waxin wu ñaaw wala ñu ciy jëfante yow jëfin wu ñaaw. Sëriñ Tuubaa lañ ciy liggéeyal. Buñ demee ba di ci nar a xiisante wala ñu ciy siisante, ñu bàyyi ko.
Déedéet, waxuñu la sax pour yow maa, waaye maanaam loolu lu am la. Loolu Nit ñi xam ne lu am la.
Waaw.
Yow lan nga yaakaar ni moom moo waral loolu?
Ah, fiir la rek. Loo dem liggéey boo dem wala mboolem loo gis nit di ci yëngu rek, am na ci ñu normal, am ñu normal. Ñu normalul nag, bu ñu normal xaw leen déglu rek ñu yàq leen. Moo waral coow la di am, ndax coow bu amee rek ci kenn la jógee. Waaye kenn kam jógee tamit dañ ko cee jàppale mu jóg kaw, waaye bu kenn rek dee coow, suñ ko ci bàyyee coow la dina gaaw fay. Waaye nag amaana comme jàngkat yi nga xamante ni dañuy boole njàng mi ak di ci xuloo ko ak di ci fiirante, maanaam loolu mooy bëgg pouvoir. Exemple, soo bëggee pouvoir doo ko yéene kenn. Nit ki bu dee da ngaa ñëw pare pour yow dong yaa war a jàng-jàng mi njàng mu neex, bu boobaa kon du keneen ku ko jàng-njàng mu neex du la neex.
Waaw, loolu am na.
Mooy waral nag boo loolu xol koy def.
Waaw, ba comme tey.
Kon sëñ Xaadim, ñu bëggoon xam ba xam yow bi nga duggee ci njàng mi ak léegi ba xam mas nga ci am benn problème wala déet.
Waaw, jàng mi moom xëy na doomu aadama lu muy dugg rek lépp mënta continuer neex, waaye nag ñun lenn luñ ci jàppee problème moom amu ci moom, ndax depuis ñu commencé ba léegi xëy na dinañ dem ci bërëb yu metti, dinañ yëngu yëngu yéen tamit woo xam ne day metti, waaye nag comme problème ci diggante ñun ak nit ñi moom ñoo ngi ci sant Yàlla bu baax a baax.
Mosuñu leen a woo fenn am njàng tamit ngeen dem, maanaam nañ leen war a yaatalee comme tey ñu xatal leen?
Waaw, loolu nag moom mën nañoo bañ a dal, ndax ñun duñ dem ci programme ci nii rek.
Ndax ñun amaana ñun soxla woon ci lenn lu dul liggéey Sëñ Tuubaa, waaye dañoo am jëwriñ muy Sëriñ Youssou Ndoye mi nga xam ne moo jiite liggéey bi. Tey boo ñu bëggee jàngloo, soo jaaree ci moom mën nga cee daj loo xam ne xëy na bu boobaa bu la jërul rek doo ci mën a jàngloo. Mooy waral programme bu ñu dem rek lu mën a doon danañ ñu jox wàccuwaay woon war a am, ndax lépp ci ki nga xamante ni mooy jël programme bi, ndax ñun yàkkamti woon ñoo jàngi fenn, ndax saa buñ jàngoon ñu ngi liggéey. Moo tax njàng mi moom ku ñu koy jàngaloo danga ñuy wax lu leer, ñu ñëw ci ñëwin wu leer, nga teg ñu fu leer, bu ñëwee jàng dem ñibbi.
Maanaam tamit bëggoon nañoo xam ba xam yow njàng mi rek moom nga def métier wala dangaa yor beneen métier boo xam te ni bokkul ak njàng mi.
Waaw, man nag moom njàng mi du sama métier. Man maa yor métier tailleur. Jàng yu ma dem lu mu guddee guddee, dee heure xëy bu ma xëyee damay xëy. Njàng moom liggéeyal Sëñ Tuubaa lañ ko def, waaye defaguñ ko métier. Ñu ko def ngir di ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, ndax ñi may wër ñëpp kum ci mën a doon, saa buñ xëyee lu programme bi guddee guddee, xëy na nag duñ dem ci benn programme di la sol ay wax, waaye lu mu guddee guddee buñ xëyee tombanteeg budul bis budul àjjuma dañ koy xëy. Waaw, ñun àndal ñëpp noonu la ñuy def.
Macha Allah, sëñ Xaadim, tontu yi am na solo.
Waaw sëñ Xaadim, ñu bëggoon xam tamit ndax sëñ Xaadim njàng mi da ci fayeeku wala da ciy liggéey Sëñ Tuubaa noonu rek?
Non, njàng mi nag moom commencé wuñ ko cee fayeeku, ndax ak ku mën a doon jamono moom li sëñ Bay Jaxate di naan àdduna day warangi ko. Waaw, te ku toog ci li warangi ko loo bañ bañ it warangi ko. Waaye kon bu demee ba jamono laaj ñu di ci laaj àddiya, su boobaa dinañ ko def. Waaye nag laajagu ko, maanaam ñun pareeguñ ko pour di ci laaj dara.
Pareegu leen daal pour
Waaw, pareeguñ ci pour fayee ko, waaye comme dañuy wax ci loo xamante ni nit ñëpp dañ koy gis, dañuy fas yéene di ci wax loo xamante ni lu ku ko gis xam ne lii wax ju wér la.
Waaw, lan moo tax pareegu leen pour fayeeku? Maanaam ndax mën nga ñoo leeral lan moo waral yow doo fayeeku?
Ah, maanaam li tax pareeguñ pour
Parce que xaalis tamit neex na, te xaalis neex na de moom, wax dëgg Yàlla.
Waaw, xaalis nag moom neex na dëgg la, waaye jamono jii liñ ci liggéey doy nañu ci. Te ñi nga xam ne si ñoom laa àndal, koo gis mu doon jànkat boo xam ne day gaaw ci di fayeeku, man damaa jàpp ne ñam àndal dañ koo topp ngir bëgg seen xaalis. Waaye man ñi ma àndal, ku ma ci jàngoon ba pare, ñu ma yëkkatee 1000 francs bi gën a ndaw di la ko jox, danga may xamal ne ma boo ma ko joxatee ma bàyyi ci kuréel gi. Xam ne ñooñu Yàlla rek lañ àndee ak man. Kon man gisaguma lu ma jaral man may daw bay daanu bay jël ay fayeekook ay xeet yooyu. Foo ma woon ak di ma fa jàngaloo ak noo bëgg ñu jàngalee la ko, fas nañ yéene ñëw ci ñëwin noonu ko bëggee. Comme ni ñu def kun fay fa boo ñu woowee ci woo gi nga xamante ni moom mooy woo gi jaar yoon, fas nañ yéene def ba comme ni ñuy fay ko. Mais nag pareegul moom pour di fay.
Macha Allah, am solo. Sëñ Xaadim, comme maanaam ni ma la ko laajee woon rek, tey jii bi nga jógee ne da ngay jàng, ndax am nga ci ay jafe-jafe? Ndax jamono ji ni ñu koy faral di gisee, boo jógee da ngay jàng, ñu naan dama liggéey, ñu naan dama defilee, dama nangam, ndax ñàkk tey ji gëm-gëm bi di la découragé loo ñu si ëpp sama jamono ji koy faral gis say waajur wala say mbokk yi la jege di la découragé loo, dama liggéey, da ngay fo, jàngkat dañuy fo, sol seen bële yu rëy topp programme yi, dama liggéey yooyu. Ndax yooyu bi nga jógee da ngay jàng, ndax jàkkoonte nga yu mel noonu?
Waaw, ñun nag loolu moom li tax ñu jànkoonte ak moom mooy biñ commencé njàng bi ba fii ñu toll dañ ko boole di liggéey. Nit nag boo nekkee ci mbir moom xanaa kenn du la ca nekk di la soññ. Comme tey dangaa waroon a jàngi ñëw toog liggéey woo, ñu naan la demal liggéey, waaye comme yow njàng mi fu mu tolloon ba nga commencé ba tey yaa ngi liggéey, duñ la soññi lool. Moo tax ñun ñi nga xam ne ñooy suñu waajur ak suñu kilifa, amul kenn ku ñu ci soññi naan baal njàng mi te dem liggéey la. Xanaa fonkal njàng mi leen ñuy wax, fonkal njàng mi. Waaw, ndax dañ koo boole di liggéey.
Macha Allah. Kon sëñ Xaadim, xam naa mbokk yi lay seetaan bëggati nañ lool, macha Allah. Kon xam naa dañuy lay bàyyi rek nga may ñu tuuti ci ay bayit ci xasida yi ak maanaam yaa ngi ñi nga àndal bëggalate ko moom say soppe, macha Allah.
Qudu lil murada yaa man afada bila kiray.
Liwidada kulil La ilaha illallah bil widada
Lil murada.
Lil murada ya man afada bila kira.
Ahmadu Bamba waskur xilaami.
Mam Bamba la ilaha illallah.
Bamba bila mala.
Waaw gore yow.
Walam tira.
La ilaha illallah bil wilada.
Wa kalaami.
Wa man kalami bila malame walam tira.
Ahmadu Bamba sadi lisani.
Mam Bamba la ilaha illallah.
Bamba safil ama.
Waaw gore yow.
Wasid bara.
La ilaha illallah sadi lisani.
Nabil janani.
Nabi janani safi amane wasil bara.
Ahmadu Bamba wasasata dayra.
Ci xasida yi rek.
Li xutam.
Sëñ bi nee na ci xasida yi rek.
Bamba faltak fi jaw.
Waaw gore yow.
Liman yura.
La ilaha illallah sasata dayra.
Utamayra.
Liwutamayra falta fi jawra lima yura.
Bamba anqisiyali.
Ci xasida yi rek.
Min adala.
Sëñ bi nee na ci xasida yi rek.
Bamba wa bil xala.
Waaw gore yow.
Xali sara.
La ilaha illallah angisi yàlle.
Sëriñ Bamba yaa di géej.
Sëñ Bamba.
Nga yaa di jën.
Sëñ Bambay géej.
Nga yaa di Ahmadu Bamba xini itaaba.
Ahmadu Bambay géej. Ci xasida yi rek.
Xudil kitaab.
Sëñ bi nee na ci xasida yi rek.
Bamba waqbal mata.
Waaw gore yow.
Yaa sira.
La ilaha illallah indi daaba.
Lil kitaab.
Xudil kitaaba waqbal mataba yaa sasira.
Ahmadu Bamba yaa xayra rabbi.
Ci xasida yi rek.
Xayril murad.
Sëñ bi nee na ci xasida yi rek.
Rabbi tayyabta xal.
Waaw gore yow. La ilaha illallah ya xayra rabbi. Sëñ Bamba julli ca géej
Du Bamba baax na leen war ne Bamba.
Sëñ Bamba ay borom 18 safar.
Yàlla Daf bay gannaaw.
Kooku dafa dof.
Ne leen ko.
Am da ko teyul na leen wane Bamba ay bu Yàlla moo ko def.
Kii moo gore.
Ku dof bay gannaawal Bamba ne leen ko moom.
Bamba baax ku am ngor tamano.
Xaadi wayal.
Seex Bamba.
Seex Bamba jar naa way.
Soo mënuta way nga saxoo jërëjëf Bamba.
Moodu Bamba baax na leen wane Bamba ay bu Yàlla moo ko def.
Kii moo gore.
Ku dof bay gannaawal Bamba ne leen ko moom.
Bamba baax ku am ngor tamano.
Xaadi wayal.
Seex Bamba.
Seex Bamba jar naa way.
Soo mënuta way nga saxoo jërëjëf Bamba.
Moodu Bamba baax na leen wane Bamba ay bu Yàlla moo ko def.
Kii moo gore.
Ku dof bay gannaawal Bamba ne leen ko moom.
Bamba baax murito ak xaadir Tijaan.
Waay. Seex Bamba jar naa way.
Na ñépp maase di wax jërëjëf Bamba.
Moodu Bamba baax na leen wone Bamba ay.
Jaaraama Moodu Bamba.
Ku dof bay gannaawal Bamba ne leen ko moom.
Bamba baax murito ak xaadir Layen Tijaan.
Seex Bamba jar naa way.
Na ñépp maase di wax jërëjëf Bamba.
Moodu Bamba baax na leen wone Bamba.
Jaaraama Moodu
Waaw ku dof bay gannaawal Bamba ne leen ko moom.
Moodu Bamba ku def bay gannaaw.
Kooku dafa dof. Am da ko teyul ku dof bay gannaawal Bamba ne leen ko moom.
Ahmadu Bamba ku def bay gannaaw.
Kooku dafa dof. Am da ko teyul ku dof bay gannaawal Bamba ne leen ko moom.
Xaadim, njàng mi am na solo, neex na torop. Yal na la Sëñ Tuubaa gën a jàppale, gën laa jëmee ca kanam, bàyyi la ak say àndandoo ba li ngeen yéene ci liggéeyal Seexul Xaddim ngeen am ci lu kawe seen jort, barke Seexul Xaddim. Di gën a ñaanal Seex Muhammadul Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér. Di leen ñaanal yéen tamit, ñaanal seeni waajur ñu yàgg fi lool, di ko ñaan laale suñuy waajur ñun tamit ñu yàgg fi lool te wér, dañ sax ci liggéeyal Seexul Xaddim.
Waaw, macha Allah, suñu Xaadim, comme ni ko soxna si waxee rek, njàng mi am na solo. Te ku dégg njàng mi xam ne maanaam lu dëggu la, nekkul ay fo, ndax dañ ne cin moom biteel moom la mu defee rek kubéer gay xeeñ. Te kon macha Allah, ku dégg njàng mi ak air bi ni ko jàngee rek nga xam ne lii moom Teg nga ko si yoon, macha Allah. Waaw, kon suñu Xaadim, xam naa li ñuy dese ci waxtu maanaam bëreetut, kon dañ lay bàyyi rek maanaam nga tàggatoo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy say soppe ñi lay seetaan.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, ñoo ngi sant Serigne Touba bu baax, di sant suñu waajur yi nga xam ne ñoo nekk ci suñu ginnaaw, di leen ñaanal suñu borom yàggal leen fi lool, ñu ànd ak wér ak Cheikh Khadim. Suñu waajur góor bu jigéen yëpp ak suñu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi, samay mag surtout nag ñi nga xamante ni ñoom lay àndal liggéey bi, muy Serigne Jibi Samb, Serigne Ibrahima Samb ak Serigne Saliou Samb, sama rakk moom di jàngkat, mën a jàng lu oyof, di topp suñu ginnaaw, ak Serigne Youssou Ndoye mi nga xam ne moom mooy jëwriñu kuréel bii, nga xam ne tey kuréel bi fu mu egg.
Serigne Saliou sax maanaam ñu ngi koy siyaare waale bu baax, xam naa du ñàkk bis ñu seeti ko, macha Allah.
Incha Allah.
Waaw, ñu koy siyaare bu baax.
Waaw, moom ku baax la, ku mën lu muy def, macha Allah. Serigne Youssou mi nga xamante ni fu liggéey bi egg ci ñun, xam naa moo feega, ndax bi mu ñëw ci kuréel bi fekkoon na ñuy jàng, waaye bi mu ñëwee Pastef moo tax lépp loo xamante ni ñoo ngi ko doon doxal ci kuréel bi, ñëpp dañoo jël lépp teg ci loxoom.
Macha Allah.
Ak Serigne Cheikh Seck mi nga xam ne dafa mën a sikar lool, macha Allah.
Macha Allah.
Te oyof lu lool, fu ñu nekk mu nekk suñu wet. Ak Serigne Mor Amar, moom it di jàngkat bu mën a jàng moom it, ak Serigne Ibrahima Lam, ak gaa yu baax yëpp, suñu Baye Touba mi ak kuréel gi ñu dar yëpp daal. Boo duggee ci lim da ngay juum, waaye nag ñi nga xamante ni ñoom la ñu àndal, yoon la fu ñu nekk rek ñu di fa nekk, kon fu ñu nekk ñun war nañ leen fay tudd. Di leen sant yéen ñi nga xam ne yéen waa Sam Info, Serigne Bara ak soxna su baax si, Serigne Modou Diagne ñi si yoru caméra bi, ak Serigne Khadim, ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal tamit fu télé di egg, seen site bi egg fa ci barke Cheikh Khadim. Ndax commencement mën naa metti, waaye nag Yàlla baax na. Yàlla na Yàlla suturaal leen lépp taw fexe.
Amiin, amiin, macha Allah.
Di sant waa kër gi yëpp nag, sama soxna yi fi nekk. Su ma limee damay jum, waaye sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp.
Macha Allah, sëñ Xaadim, ziar bi am na solo. Kon xam naa ñu tàggatoo rek, di leen wax ne ngeen des ci Sam Info, incha Allah. Di leen wax ne yeneen jotaay mi ngi gën a ñëw, te dinañ gën di tase yeneen jàngkat, ñu fas yéene xamante, fas yéene liggéeyal Cheikhul Khadim. Kon mi ngi noonu, mbokk téléspectateur Sam Info, ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di leen wax ne ngeen des ci Sam Info. Kon macha Allah.
Qudulil murada yaa man afada bila kiray.
Wadada kulil murada.
Murada.
Ya man afada.
Seyduna Muhammad, Muhammad, Seyduna Muhammad, Seyduna Muhammad, def leen nii nu màggal Seyduna.